Ci loo ne?
Maa ngi am jàmm.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi am tawfeex bu baax.
Nga génn ci journée.
Waaw.
Ndeysaan, jëm si waat ci yeneen journée.
Waaw, yeneen journée.
Lay ñaanal boo amaatee combat, suñu borom may la ndam.
Amiin waay.
Zo, looy wax?
Waaye sant Yàlla rek. Waaw, xam ne lamb noonu la quoi, bisu ñàkk moom du bisu am. Xam nga dama daan daane doomi jàmbor, ñu leen lëng ñu ñibbi, comme suñu ma daanee damay defar waa xam ne ndaw laa. Xam nga, waaw, xam ne lamb sama kanam, loolu dong la, waaw.
Ñu ngi lay ñaanal boo amaatee combat, suñu borom may la ndam.
Amiin waay, amiin mbay.
Mais ñuy ñaan autorité yi nga xamante ni ñoo nekk caaro yi.
Waaw, ñu jàpp si tamit.
Ñu jàppale.
Waaw, ñu jàpp si bu baax.
Ana ñoom Maodo Ndiaye?
Xam nga lamb dafa metti.
Gars yi nañ ñëw, njàmbur njàmbur yi ñëpp nañ jàpp.
Maodo Ndiaye moom mu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax. Maodo Ndiaye moom mention spéciale, Pape Ndiaye tamit mention spéciale.
Nit ku baax.
Sant samay grand ki su mel ni Ousseynou, Assane, Balla, sant ñëpp sama waa Galle. Xam nga, sant tamit Maodo Gueye, gis naa ni ma taxawoo moom ak Nabou Gueye bu baax a baax a baax a baax. Gis naa ni ma jàppale bu baax, di wax ne waa ginnaaw raay nañu jug jàppale ma. Xam nga, jàppale rek moo manqué, bilaay walaay.
Ana Ñang Mbaalo?
Ñang Mbaalo mi ngi ci kaw, waaw, mi ngi ci waaj, mi ngi ci waacaay, waaw.
Waajaatal.
Waaw, damaa leen tey nag sama boy di ko ñaan Yàlla may ko ndam, muy bara deux.
Yow xale nga.
Waaw.
Toll ci làmb.
Incha Allah.
Làmb da laa yaakaar.
Dëgg.
Gën a la waajaat.
Incha Allah.
Defaruwaat. Li ci kanam mooy dàq, incha Allah.